Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Yéen ñi nga xam ne yéen a tàmm seetaan seen bii di Baolcom, tey nag ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci marche premier safar bi fii ci diwaanu Njaareem, muy marche boo xamante ne nii depuis ñu commencé ko ba léegi dañuy gis ne at mu jot day gën a yokk, at mu jot nit ñi dañuy gën a wuy si, at mu jot day gën a murite, day gën a tawféexe. Tey nag seen bii di Baolcom fas yéene koo ànd ak yéen, mais nag ànd gi mu ko ànd daf ci ànd ak ay sponsor leader am, ku ci mel ni Sant Yàlla boutique waa kër Serigne Touba, ànd ci ak Man Action Couture ki nga xam ne lu mu ñawul baaxul, ànd ci ak ki nga xamante ne nii moom moo di seen cosmétique Masalikul Jinaan, képp ku bëgg parfum bu neex, ku wax murid wax lu neex, wax nget gu neex, wax bëgg lu rafet. Aussi ànd ci ak ki nga xamante ne ni tamit moo di café Xelkom Darou Salaam, ku wax murid wax safar, wax bernde, waaye wax café Touba. Kon yéen ñi dëkk diwaanu Njaareem, rawatina waa Sénégal yëpp, mën ngeen a bàyyi xel café Xelkom waa Darou Salaam. Donc café gu neex la ñuy jaay, gu set te sell. Donc tey nag ñooñu la ñu àndal ci suñu marché bi nga xam ne moo di marché premier safar bi, fas yéene lay koo dicteur ba dara du leen ci ump. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Ñu ngi fii ci Njaareem ci al Buqatul Mubaraka. Fii la Sëñ Tuubaa, fii la Sëñ Tuubaa bi mu jógee géej dem Gànnaar, dem ci yeen Jolof, fii la ñëw ci Njaareem na raama masiri ila jubal la lasasin law ayenoo siram ma fi séeri maaraamu. Sakku nañ ma dem Njaareem atul lasasin, suñu xamoon li nekk ci ma dem Njaareem duñ ko bëgg. Sama dem Njaareem mooy seen torox ba faaw, sama dem Njaareem mooy sama yëkkati ko ba faaw. Gone Njaareem jóg benn fanu safar di ko waajal, di ko waajal ci lan ay bernde ak dox di sant sëriñ bi ci lim ngi defal. Xat fakka kabla xadd bassa fadla fadurra wala wa nafa jaay. Sëñ Tuubaa nee na dagg naa jéngi yi, dagg naa jéngi yi, lor yi doxu na, njëriñ li ñëw na. Kon nag ki ñu andil njëriñ yooyu mënuñu lu dul su lii gisatee nga xamante ni mooy bisam bi mu woote ne nañ ko santale suñu borom, ñun ñëpp ñu génn teeru bis bi, wan mbokk jullit yëpp ne leen Sëñ Tuubaa kat bisam baa ngi ñëw, bisub magal gaa ngi ñëw. Lu waay doon wax na ko yokk, ku amoon mbégte na ko yokk, ku amoon tawfeex na ko yokk, ku amoon xéewal na ko yokk. Te it lu waay man ci bis bi na ko def, ndax bis bi ci la ñuy rawante. Impression boobu la ñu am, mbégte boobu la ñuy feeñal, ànd ak waa Njaarim gépp di ngeen Yàlla ñu egg ak jàmm, barke Seexul Xadim. Waaw, waaw, jëfi Sëñ Tuubaa la fustul xaamuusa bi xaamuusa la waxoon. Sëñ Tuubaa dañu woon sama tay ju nekk day gàcceel sama ëllëg. Kon Sëñ Tuubaa loolu daa feeñaat, tayam ju nekk day gàcceel ëllëgam. Sëñ Tuubaa lu ñu ko defal tam muy dëgg, buñ ko defee ren muy benn, bu déwénee fukk lay doon. Màggalu daaw làq mukk màggalu ren. Loolu nag ci ndami Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa suñu borom dañu ko woon heure bu at mi dellu si may dolli say xéewal, dolli say may, dolli say teraanga, dolli say daraja. Kon dolli ko Sëñ Tuubaa gi mooy dolli ko murid yi. Sëñ Tuubaa ngi dolli ko, murid yaa ngi dolli ko. Dolli ko googu nag mooy feeñ ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nii rek. Moo tax at mu jot mu gën a neex, gën a baax, di gën a sell, di gën a jub. Ba gëta rek, barke Seexul Xadiim. Jaajëf yaaram, jërëjëf. Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh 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 Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Dox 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 dox. Jërëjëf Ahmadou Bamba, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
در من تماثلا بمن له القيام بالنفس وجب. آمنت إيمانا يقود للعجب. الله موجود قديم باقي، له الأراضي السبع كالطباق، له تعالى الصفات وحده، خمسا وستا قد برت بالوحدة، له ته الست وأولها وفت، نفسية ثابتة ومن تفت، هاء بعيدها لدينا سميت، سلبية أضدادها قد نفيت. يا سيدي يا بغيتي يا جنتي، عن كل سوء أبدا يا جنتي. صلى عليك منعم قد أنعم، بك علينا وأدام النعم، وكلما اشتقت إليه قادا، لك بلا مشقة فانقادا. مسلما عليك يا مختار، وليساق كل ما أختار. دنيا وأخرى بك ذا سلامة، من العساب ومن الملامة. وطيب الزمان لي كما أحب، وكف عني سرمدا ما لا أحب. وبك لي كان وساق للأرب، حتى أسير بسراج من وعرب. وضمني إلى السحاب الأمناء، وقاد لي
Ñëpp génn ñu ànd ko. Kookee dañu sant waa Njaareem yëpp, xam ne bañ ko yàggee def ba pare bis bu nekk day yokk. Kon ñu ngi sant mbokk taalibe yi, ñu ngi sant ñi nga xam ne waa Njaareem gépp ñu ngi génn, ñëpp ànd ko ak 18 safar. Di soññ ñëpp nag ci li nga xam ne moom lañ sëñ bi soññ, di sant sëñ Muntaxa, di sant sëñ Alaaji Falilu, di sant waa Njaareem yëpp. Ñu ngi sant journaliste yi, di sant mbooloo mi nga xam ne 5 heures ba tey ba fii ba 9 heures ci guddi ñu ngi ànd di ko sant sunu borom ngir liñ ko sant sëñ bi sant. Kon nag ki nga xam ne amul loo ko fayee, boo waayee nga jël sa jëmm yi joxe ko te lott na ci nga xam ne xalaat nañ ko fay te duñ ko mën. Na ngeen xam ne daal waa Njaareem ci wàllu boppam kenn amul seen fay. Waa Njaareem ci wàllu boppam at bu nekk bu amee ñu def ko ba Sénégal gépp nga xam ne duñ ci roy. Loolee nag tey sant Yàlla suñu borom, ndax ku la roy ci lu baax rek sant suñu borom, rawatina nag ci bëgg Sëñ Tuubaa. En tout cas ñu ngi sant ñëpp, di sant mbokk yi, leen wax ne ñëpp génn, ñu ngi ci yoon ni ànd ak ñun, ñu sant la sëñ bi, ki mën a joxe ndox joxe ndox, ki mën a sikar sikar, ki mën a génn ànd koog ñun sant la ko. Ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi ñëw di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Nañ tey ci bis bi nga xam ne moo di première safar. Première safar nag at mu jot dañ koy dox fii ci Njaareem di màggal, di yeesal waajtaayu 18 safar, di màggaluk Touba, di màggaluk Sëñ Bamba gi, di suñ màggal ñun ñëpp. En tant que doomu Jurbel nag at mu jot dañ ko war a fekke teewe ko, ñaqal sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi. Moo tax bég nañ tey, kontaan nañ tey ci ñëw bokkaat ci li nga xam ne at mu jot ñu def ko, di ko yeesalaat, di ñaan Yàlla suñ borom may ñu nawetu jàmm, def ci réew mi jàmm, def fi xéwal. Ñoo ngi sant waa Njaareem ñëpp di wax ne tey Jurbel yëpp génn nañ. Bu ngeen xoolee gis monsieur le maire fii tey, gis aussi yeneen notable ak kilifa yu bari ci dëkk bi, wane na ne marché bi tey ay ati at a ngi ni ñu di ko def, di ci sant Yàlla, di wane ne aussi Serigne Touba amul morom. Ñoo ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax ci yéen ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di am mbégte bu baax di sant mbokk jullit yeeg mbokk taalibe yi tey ci génn bi ñu génn ñun waa Njaareem àndandoo yëpp pour manifester ci bisu premier safar bi nga xamante ne si mooy mandargal ndorteelu weer bu tedd bi, di weer bi nga xamante ne si ci la sunu yaakaar tey ak ëllëg, yaakaaru jaam yi woote pour ñu santale ko Yàlla. Bon nag nii rek la ko waa Njaareem defee ci njiitalu maire bi monsieur Malick Fall ak ñëskan bi yëpp génn, mbokk taalibe yëpp génn, te ñu xam ni li ñu am ñun rek ñoo ko am, muy Sénégal, muy Njaareem. Bon nag li ñu am te keneen amu ko, dañ ko war a tiitaroo, fonk ko te xam mooy lan. Ndax Serigne Touba nag kennam gi nag ñëpp nangul nañ ko ko, mu siggil l'islam, siggil der bu ñuul. Bon nag tey ñun lii rek lañ ko desel, woon addina bi yëpp ne ko moom mooy borom jamono, moom moo téye drapeau l'islam ba l'islam sooxut, ba der bu ñuul toroxaluñ ko. Bon kooku wax dëgg Yàlla luñ ko defar rek desal nañ ko. Bon jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf mbokk taalibe yi ànd ak ñun ci liggéey bi, jërë ngeen jëf.
فيه بالكتاب وبسواه وحماني عن عتاب. بررته بنيتي ونية تفوق أعمالا ترى ذكية. أعطيت في شعبان ربي كليا بلا تنازع وجم قليا. نويت إظهار شكور بعلوم مبارك أجرا ونفعا بعليم. يوم يكون الناس كالفراش أحمد بامبا مكة تحت العرش. يوم يكون الناس كالفراش أحمد بامبا مكة تحت العرش. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Moo ñu jox kàddu yi mu diis lool ci ñun, waaye ndigal la, ginnaaw ndigal moom dañ koy jëfee. Tey nag moom bisub sant la, bisub mbégte la. Tey la premier jour safar. Ah, ñu ànd koog suñ mbokki Baye Fall suñ ginnaaw, waa kër Cheikh Ibrahima Fall, di ko santalee Serigne Touba bu baax ak Cheikh Ibrahima Fall. Tey moom bisub mbégte la. Tey am nañ mbégte lool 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 lool, wax dëgg yàlla. Waaw, tey moom tawfeex la daal, gars yi sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax.
Waaw, bisimilah. Ma leen koy nangul di leen ko delloo bu baax yaram. Waaw, mbég de bu nekkee ci nit ñi da ko war a wane. Ñun nag sunu mbég mooy Ahmadul Xadim. Mbég gin am ci moom nag te moom mu waral ko, moo waral ñuy wane sunu mbég gin am ci Ahmadou Bamba. Di ñaan mbég moomu nag ba àjjana doole Cheikh Ibra Fall. Lépp loo xam ne tamit lu nar dox suñu digganteeg mbég mi la ci yàq, yàlla na suñu Tuubaa dox suñu digganteeg loolee ci saahir ba baati nan barki Cheikh Ibra Fall. Di ñaan Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool mi fi Sëriñ Tuubaa. Te ñi ngi ñaan, ñoo ngi jaarale ñaan googu ci ki fi Cheikh Ibra Fall di Sëriñ Amdi Moodu Mbend. Nañ fi yàgg lool te wér. Ak mbooleem këri diine yëpp, képp ku fay njiit te jiite woon ña nga xam ne jaaroon nañ fi ba wëy, yàlla na sa borom saxal ak ña nga jiite ñëpp doole Cheikh Ibra Fall. Di ñaan daal màggal gi niñ ko jubee nii ba nekk ci du romb sax, waaye nag ci saayir lañ mën a waxee. Màggal gi moom noonu chaque jour ñoo ngi ci màggal gi. Dama ne lii du caag ne par at la, maam dañuy fësal màggal gi ñuy màggal Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba moom nañ ñëpp bokkandoo yëg ne fépp fu man di nekk rek ñoo ngi koy màggal. Waaw, lii nag dafa doon bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko woote ngir ñu sant la ko yàlla ci li nga xam ne yàlla defal na ko ko. Waaye nag ki woote ndaje moomee Touba mooy Sëriñ Fallu Mbakke, borom naam maam borom dam-dam. Amee nañ ko njukkal lu rëy moom it Sëriñ Fallu Mbakke ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ak yëpp. Kon mbir mi noonu rek la demee. Yaaw neen xam ne lii nii du caagane bi benn bis bi la wala weer wi wala nangam, déedéet. Ñun chaque jour, chaque jour, chaque jour ñoo ngi ci màggal Serigne Touba, ñoo ngi ci màggal borom Touba. Ndax ku màgg la, daa màggal ku màgg mooy yàlla, ba yàlla màggal ko ci jaam ñi. Moo tax tamit faw jaam ñi nga xam ne am na ndimbalul yàlla faw ñuy màggal Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nañ xam ne lii fësal màggal la, dañuy fësal màggal gi ñuy màggal Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, dañuy moom dañ koo jàpp ci ay weer wala benn weer ñu woote, Serigne Touba woote ci bernde, jàngal Quran, xasaayit, bernde, tudd yàlla. Su ko defee bu rombee romb na, waaye du tee tamit ba tey day continuer, màggal gi day continuer ba bis ba ñëwaat tamit ñu fësalaat ko. Xamal àdduna ne leen ñun santuñ kenn ku dul ki sant, ki jël ak santam jeexal ko ci ki mat a sant, muy yàlla sunu borom, jaarale ko ci Seydina Muhammad nag sangam sangam ba. Kon lii mooy mission bi, ah, tawfiq ak taysir. Ñi ko wute woon daaw nag te ñu fekke woon, ñi ko fekke woon daaw te fekkuñ ko ren nag, yàlla sama borom defuk jàppandal ban fekke ko, yàlla sama borom dolli ci ñoom yërmande. Ñi nga xam ne fekkoon nañ ko daaw te fekkuñ ko ren, yàlla na yàlla dolli ci ñoom njëggal ak yërmande ak tawfiq. Ñi nga xam ne nag yàlla dogal nañ ñu fekkewaat ko ren, yàlla nañ ko yàgg di fekkee, yàlla nañ ko yàgg di fekke te bañ a génn nag bëggu sëñ bi. Yàlla buñ génn bëggu sëriñ bi, loolu lu mat di ñaan la. Yàlla buñ génn bëggu sëñ bi, yàlla bu ñu seytaane man ci lenn ban génn bëggu sëñ bi. Doole maam Cheikh Fall. Lii moo doonoon kaddu yi nga xam ne moom laa leen di jàllale rek, doole Cheikh Ibra Fall. Waaw, léegi Touba moom, Touba ci loxol Cheikh Ibra la mos a nekk. Lépp Sëñ Touba ci loxol Cheikh Ibra la ne. Loolu tamit na ko ñëpp bokk ndoo bàyyi xel. Lépp Sëñ Touba laa si saayir nag ak ci baatin, Sëñ Touba da ko teg ci loxol Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy missionnaire bi. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Amaana saayir si la ñuy wax nii rek, mais baatin bi lépp mi ngi ci loxol Cheikh Ibra Fall. Loolu ñu bàyyi ko xel. Waaw, Baye Fall yi moom ndigal li moom ci seen loxo la ma sa tegu. Waaye nag ci biir loolee tamit nañ bàyyi xel ne ëppal ci ndigal baaxul. Mooy Cheikh Ibra Fall daana wax doom ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee tijji, boo ko yotam na yàq kanaar gi. Amaana nag am nañu jur suñ biir bëgg a doon ay Baye Fall, waaye bëgg a doon Baye Fall tamit da ngaa war a xool doxinu Baye Fall, bañ koo moy. Ngay xool ni Baye Fall war a doxe dëgg-dëgg, nga di ngay doxe noonu, bañ a moy mbiru kii Baye Fall. Loolu tamit ab soññee la ci sa jëmmi bopp, waaye ab soññee la ci mbokk taalibe yi. Baye Fall yombul nag, doon ko yombul. Amaana doon doon lu ko nag mën naa ne, waaye dëgg-dëgg Baye Fall doon ko yombul. Li la koy doonloo nag mooy sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm, waaye tamit bañ a dépassé ndigalu sëñ bi, di yem fi la sëriñ bi yemloo. Boo ko dee dund noonu rek, sa borom dana la dimbale, li ngay sàkku ci Baye Fall di nga ko am incha allah rabbi. Ñi bàyyi ko xel, dégg nga, Baye Fall yi moom lépp Sëriñ Tuubaa Baye Fall yee ko yor, ndax Baye Fall yi ñooy Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall mooy Baye Fall yi, point. Jaajëf.
Sëñ Tuuba mi ñu liggéeyal ba ñu am lii, Yàlla na leen fay. Waaw.
من الشياطين وغير جودي عزت بربي ذي الوجود والقدم من كل ما يفضي لزلة القدم. وجود ذي القدم والبقاء يعصم كل من الشقاء. زبت مخالفته التماثلا وقد كفاني در من تماثلا. بمن له القيام بالنفس وجب آمنت إيمانا يقود للعجب. الله موجود قديم باقي له الأراضي السبع كالتباقي. له تعالى الصفات وحده خمسا وستا قد برت بالوحدة. له ته الست وأولها وفت نفسية ثابتة ومن تفت. هاء بعيدها لدينا سميت سلبية أضدادها قد نفيت. يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي. صلى عليك منعم قد أنعم بك علينا وأدام النعم. وكلما اشتقت إليه قادا لك بلا مشقة فانقادا. مسلما عليك يا مختار وليساق كل ما أختار. دنيا وأخرى بك ذا سلامة من العساب ومن الملامة. وطيب الزمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب. وبك لي كان وساق للأرب حتى أسير بسراج من وعرب. وضمني إلى السحاب الأمناء وقاد لي بلا حساب المنى. وحط ذنبي وعيوبي محا وراض لي كل كنود جمها. وجاد لي بكون ذا النظم الشفاء لي وللأمة حيث كسفا. وكفى عني جملة الرزايا به وساق لي به المزايا. فإنه جل على ذاك قدير وبإجابة دعاء داع جدير. خاطبته بالشكر والثناء إذ بك عني قد نفع عنائي. يا من سؤال غيره عندي ضلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. سيدنا ذي المعجزات بسلام بالآل والصحب المضحضح الظلام. وكن لي الدار وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن. واجعل بجاهه حياتي صافية لك به مع الأجور الضافية. وصليا وسلما على النبي وآله مع صحاب النجوب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة صحابي يا سميع. واغفر لكل ذي تعلق بها وحققا سعادتي يا ربي. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم. شهد لي السعبان أني مؤمن ومسلم ومحسن وأدمن. شهد لي سعبان أني مؤمن ومسلم ومحسن وأدمن. شهد لي سعبان أني مؤمن ومسلم ومحسن وأدمن. علي من الله فيه بالكتاب وبسواه وحماني عن عتاب. بررته بنيتي ونية تفوق أعمالا ترى ذكية. أعطيت في سعبان ربي كليا بلا تنازع وجم قليا. نويت إظهار شكور بعلوم مبارك أجرا ونفعا بعليم. يوم يكون الناس كالفراش أحمد بامبا مكة تحت العرش. يوم يكون الناس كالفراش أحمد بامبا مكة تحت العرش. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.